Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Abdou Thiam, jërëjëf mi fare ci machine yi. Gërëm Yacine Pouye également ci digitalisation bi. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñu yegsi ci seen émission Penco du lundi au vendredi. Tey la dernier jour émission bi ci semaine bi. Vendredi nag, xam ngeen ko, antenne libre la ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
El Hadj Barthélémy.
Noo def, Sow?
Sant baax, alhamdulilah, Barthélémy.
Jërëjëf.
Non, may na la trop auditeurs yi daal dañ may laaj toujours: Omar, yow ana seen xarit bi? Ma ne kooku mooy topp 7 heures ci fajar gi rek. Moom koy boo ko bëggee am rek, jàppal RFM matin, 7 heures du matin nga dégg moom doo rafet.
Ça va, na ngeen def?
Sant baax, Barthélémy. Actuellement, ginnaaw bi sant la julli si bi, vraiment di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias. Rawatina keroog bi débat bu amee affaire retour premier ministre bi. Xam nga moom Makumba Bey moo wax dëggal moom yaram tàng na trop. Keroog si guddi daal déglu naa ko, wax dëggal yaram dafa tàngoon quoi, mais loolu amul benn problème, réew mi moo kii moo ko ñor. Man tey dinaa ñëw si affaire nu mu tudd sa campagne gerte gi. Parce que sànq déglu naa seen invité RFM matin bi di wax ci affaire Sonacos bi. En tout cas ñun de dañuy rafetlu taxawaay Sonacos ak le ministre de l' agriculture, le professeur Moussa Baldé. Puisque gerte boo ko xamee, Ziguinchor usine bi la nekk. Mais gerte Kolda lañ koy béyee. Puisque Ziguinchor, Kolda lu mu am production gerte, Ziguinchor xaaju koo am. Léegi nag, avec la direction générale de la Sonacos, fexe nañ boo am fii benn unité boo xam ne actuellement gars yi ñoo ngi nekk chantier bi actuellement di ci liggéey. Ñu ngi leen ñaan rek ñu baral seen loxo pour affaire bi gën a gaaw. Pour liggéey bi vraiment mun a yem bu balaa fii gerte bi ñu ko commencé ci jënd si seko yi. Loolu ci kii au niveau de Kolda, Barthélemy, dafa am yoon bu nekk fii laa xam mooy Kolda jaar Dioulacolon dem Djiryor Bokar dem Salikégné. Yoon boobu, Barthélemy, depuis Sénégal amee indépendant ba léegi saay bu ko yàqee laala ay da nga ko defaraat njëkk ñakaal ko def ko tali bu xonk. Ñun population di Fuladu ñu ngi ñaan mooy tali boobu war vraiment ñu ngi koy ñaan vraiment defal ko tali goudron. Tali boo xam ne dafa relier kii entre Sénégal ak Guinée-Bissau, dafa relier trois communes loo xam ne lu ne mun na fi laala war na fi def sax ay station de service ay côté Salikégné, mais tali ñàkk tali bu baax loolu tax jusqu'à présent foofu station bu foo am ci amee. Vraiment ñu ñaa ngi état bi. Le président conseil départemental, le professeur Moussa Baldé ak son équipe, ñu ngi def lu ne laalo pour Sénégal dem émergent, rawatina l'honorable député Koumba Baldé mu ngi koy taxaw si wetu Moussa Baldé, di ko taxaw guddeeg bëccëg, di ko liggéey, di nekkal askan yi guddeeg bëccëg, di ko jooyal fu ñu ko war a jooyee. Mais état bi daal vraiment na gëstu responsable Kolda yi, jàppale leen seen njàmbat laa la woon. Maa ngi leen gërëm bas leen di leen ñaanal defal la jàmm, Yàlla musal seytaan.
Amiin.
Ñaan président Macky Sall, El Hadj Macky, Yàlla defal ko jàmm ak le professeur Moussa Baldé, Yàlla musal ko seytaan.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Tey antenne libre la, 88 628 14 14. Abdou Thiam, bu amee keneen ñu jël ko, wala boog ngeen def 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Barthélémy, honorable député Serigne Mor Niang bu Mbacké Bari.
Waaw, na ngeen def, honorable?
Waaw, waa Mbacké Bari ak waa réseau Louga bi yëpp ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi fay ñëpp foofu.
Ñaan réew mi rek suñu borom Yàlla dolli ñu jàmm.
Jërëjëf, amin.
Barthélémy, yaa ngi suivre chef de l'État mi ngi war a jëm Linguère. Ci affaire élevage.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ne mooy di 2 jours. Booy fii leen taxaw ne suñu école bi duñ ko nangu. Lu toll président de la République amul fu mu mën a defee base ci Louga ci Daara. Xoolal loolu rek bas bi. Pour négligence yi ñuy négliger, nga xam ne foofu am nañu àll lépp nga fi mu toll nii pour ñu tabax fa këru président rek boobu bu jógee ci département yi mën a fanaan ci Louga rek. Amu ko. Fi mu toll bu ñëwee Louga ci di Djily Mbaye koy abal kër doomam yi pour mu mun faa yendu ba ngoon. Te état bi doxe noonu, Barthélémy. 14 région, président maa ngi koy ñaan 14 région yi ak ñeent lu mu dee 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 fu ne war na fa mën a taxawal palais boo xam ne également fu mu ñëw yendu ci Louga sax mën fànne. Mais fu mu dugg ci Louga dañ koy abal fu mu yendu. Fu mu dugg ci Touba Mbacké dañ koy abal fu mu yendu, muy résidence Cheikhoul Khadim. Mais est-ce que Barthélémy loolu mooy émergence? Beneen bi des nawet bi ñu ngi duglu nii, dégg nga baykat yi nii.
Mais est-ce que tamit c'est vrai, am na solo mu tabax ay kër yoo xamante ne bu ñëwee ci bërëb boobu dina am fu mu dalloo, la maison de l'hôte, waaye est-ce que loolu tamit ci jamono jii ñu toll nii loolu priorité la?
Mais yow xam nga ne xaalis bi Macky Sall di pasar pasar nii, yow yaa ko gisal sa bopp. Bala moom booy moo xam ne li mu war a def xam na ko de. Politique la ñuy def ñoom lu ñu bëgg a def ci politique danañ ko def, mais intérêt sénégalais yi laa la wax. Du toll ne président daal amoo fu mu fanaan.
Bu ñëwee Touba Mbacké, résidence Cheikhoul Khadim lañ ko jox. Te Diourbel la nga ne amul fu mu fa nekk. Ci affaire béykat yi laa wax, mbay mi nii tey ministre bi yore agriculture waroon naa fekk ñu wàcce ko ak directeur. Parce que yow Barthélémy, moment bii may wax ni yow woote woon naa fii ne la gerte gaa ngi nii ci àll bi, dara nekku fi. Bi ñu waa seen Paul Abdourahmane Pouy la xam kii ne toogal fii.
Paul.
Waxoon naa ko mu dëkk caméra bi ci suuf.
Abraham Paul Pouy.
Dem nañ ci tool yi, gis nañ tool yi ñu mel. Dara amu fi parce que ba ngay waroon a joxe semence bi, engrais bi yooyu pour ñu def ko ci, dañoo bàyyi ba nga xam ne gerte gi sax na ba pare ñu door ko indi, fekk c'est trop tard. Louga moom, ministre de l'action sociale waxoon naa nañ gaaw dimbale sunu ñoo ngi bëgg a dee de.
D'accord.
Ak suñu tëli Louga Linguère boobu ba léegi nga xam ne dañ ko terrassé boobu ba léegi nii 3 weer a ngi nii gisatuñu ñu fa doon liggéeyee Barthélémy Dia, Barthélémy Ngom. Waaye nañu dimbale.
D'accord.
Président daal bi ñëw dimbale da nga moytu ko transhumance ñii biir PDS lañ nekkoon de, seen wax ju bari yëpp ñoo roy Ablaye Wade, ñoo roy Abdou Diouf.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf honorable. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40, ñaari numéro yooyu ngeen di def, 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Médor.
Waaw, di leen nuyu groupe Futurs Médias, di am mbégte ci déggante bi rek.
Jërëjëf, waaw.
Di ñaan Yàlla dal def jàmm. Ndax wax moom fi mu toll nii président Macky Sall talu ko, moom ci liggéey la nekk. Waaye damay wax rek ne xuloo bi ak ŋaayoo bi ci élection, muy élection locale yi, nañ ko teg ci suuf, ndax yooyu loolu dafa nekk loo xam ne loolu du programme, loolu nekk na loo xam ne luy doxal Sénégal. Te damay wax ne sama morom ndaw yi, képp ku leen woo ci violence bañ leen, ndax loolu dafa nekk loo xam ne doxalul dara. Mbir yi ñoom seen mbiri bopp, seen intérêt bopp dong la ñuy doxal, moom la ñuy doxal, moom la ñuy woote. Te li gën a am solo mooy liggéey. Président Macky Sall mi ngi ci, am na programme bu nga xam saa su ne mi ngi ci woote ndaw yi, ndax bu ñu fàttalikoo yàggul rek lu toll ci 450 milliards, wax dëgg Yàlla, am ci conseil interministériel Diamniadio, centre Abdou Diouf wax ne 450 milliards yoo xam ne génn nañ ko teg ko ci table yi pour jàppale ndaw yi. Ndaw yi nañu dem defar seen projet, ñiy jàppale leen ci financement yi, ndax président Macky Sall ci loolu la nekk, ci liggéey la nekk, te mooy président de tous les Sénégalais. Kooku ñu respecté ko, respecté institution, respecté république, respecté président de la République, ndax président liggéey ren ndax poste premier ministre bi ñu wax ni non nekk na poste bu nga xamante ni vraiment dafa ñëwee ci fi mu ñëwee, fi mu war a ñëwee, foofu la ñëwee. Di wax ne président Macky Sall ñi ngi ci gannaawam tey, ñi ngi ci gannaawam soo di ko jàppale. Pour mu am troisième mandat. Jërëjëf.
Jërëjëf Médor. 88 628 14 14, 88 628 14 14, 33 849 16 40, 33 849 16 40. Abdou, am na kenn? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Alaaji, nu ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla baax, leen ndokkee, leen ziare.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal bu baax a baax nag seen taxawaay ci dëkk bi.
Amiin, ñu ñëpp.
Di ñaanal groupe Futurs Médias yëpp, rawatina fii ma dëkk ci Mbàkke Bawol nag, Pape Balla ak liggéey aada ak ci sëñ Jóob ak ñëpp rek.
Jërëjëf.
Ca kaw ca kanam rek.
Yàlla baax na.
Di ñaanal Alaaji Asan nag vraiment ci taxawaayam. Ah, Barthélémy. La ma daan wax rek laay fàttali.
Waaw.
Ñun Mbàkke moom vraiment damaa bëgg même bërki dem maa koy wax ministre intérieur. Tey Ndakaaru ñu ngi fa yokk ay poste de police ci ay commissariat. Mbàkke fi may waxee yow nii ba sañtaan yi ma dëkk rek su ne problème dañoo am problème boobu. Problème mu police ak sécurité. Parce que ku ne xam na ne réew mi fi mu toll léegi dëkk la boo xam ne sëñ Saliou ko santoon 1999. Amuñu ndox mu doy, amuñu hôpital bu doy, amuñu fu mën a fajoo, amuñu sécurité, amuñu poste police, amuñu dara. Kon ministre de l'Intérieur na ci boole Mbàkke. Force de armée, maa ngi wax toujours ne sapeur pompier mënul ñàkk ci ab dëkk, ndax fi ne lakk bu amee rek faaw nit ñi am ay jafe-jafe. Barki démb rek fii ci Mbàkke am na ci bopp tali rek lakk gu fa amoon goo xam ne ay mag ay màgget bi ñu leen génnee avant sapeur di ñëw fay nañ ko. Def sapeur, benn sapeur buggee ko wër ci li wër département bi yëpp, 16 communes, benn camp sapeur pompier dong nekk fi. Ba pare biir nekk biir Daaru mën naan nga xam ne bala moo déplacé wu bay génn jumaa dong embouteillage kii ko. Kon nañ ko décentralisé, yokk ñu ay camp sapeur pompier. Di ñaanal waa Mbàkke nag bu baax a baax a baax, leen wax ne nañ tànn nag suñu bopp. Xam ne moom li ma gëm ba gëm ko mooy président Macky Sall tànn li mu tànn fii dañ koo juumloo. Kon nan góorgóorlu fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo mën a yor dëkk bi jox leen ko, xale yi set seen loxo ci.
D'accord.
Pape Moustapha Diop Papis baax di ko ndokkeel.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Xaas Mbaye. 88 628 14 14, 33 849 16 40, mu di ñaari numéro yi ngir rek ngeen yegsi ci antenne bi, 33 849 16 40 wala 88 628 14 14.
Njambur njambur ak bawal bawal, bu ñu waxtaanee ba juboo, bu ñu fawee.
Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Barthélémy Dias.
Barthélémy Ngom.
Dégg astafirullah.
Déet, garaawul, benn la rek. Waaw, ñu ngi delloo siyaar kooku.
El Hadj Diouf Sopp da baax.
El Hadj Diouf Sopp da baax.
Waaw, président génération Futurs Médias.
Waaw, na ngeen def, El Hadj?
Sant bu baax a baax. Ñu leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Diouf, waaw.
Di la ñaanal jàmm ci àjjuma ji.
Jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk. Jërëjëf, amin, ñun ñëpp ñu bokk.
Waaw, comme Mor Ñang Mbacke Bari boobu lu muy wax. Mooy tari Louga Daara, du Louga Linguère, Louga Daara, ndax Daara Linguère defar nañ ko ba pare. Mais Louga Daara la.
Louga Daara.
Waaw, mais tali boobu moom, wax dëgg Yàlla, lépp lu la si wax des na sax. Ndaxte boo xoolee, boo jigoon Dakar fii, moo gën a yomb nga dem Daara dem Linguère. Mais finalement da ngay jaare ji Touba pour mën a dem Daara dem Linguère. Il faut que état bi na si jóg, ndaxte dégg naa financement bi génnoon na, mais lan moo ko taxawal? Nañ ko accéléré. Ñu jàppale askan bi quoi, ndaxte képp ku am yenn maladie war a jóge Daara wala Linguère war ko yóbbu hôpital Magatte Lô bu Louga, da ngay am sérieux problème, ndaxte foofu pax yi fa nekk daal, macha yow daal nit moo la ko mën a da nga ko mën a bu ko filmé woon ba nga gis ko da ngay tiit sax. Nan nañ ci dimbale bu baax a baax a baax a baax waa Jolof.
D'accord.
Nag waa Daara baax baax.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Diouf Sopp Dabakh. 88 628 14 14, 33 849 16 40, 33 849 16 40. Ñi bëgg a intervenir mën nañ jaar ci 33 849 16 40. Abdou Thiam mu ngi may wax ne serveur bi dafa xaw a am problème, waaye ñu ngi ci. Donc ngeen jaaree ci 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy Ngom.
Oui.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, di rafetlu macha Allah liggéey RFM.
Jërëjëf, kooku?
Man la Fallou Galas Seck, maa ngi wootee fii ci Kajoor.
Fallou Galas Seck, Kajoor, ah.
Waaw, ci commune bi Mérina Dakhar.
Waaw, ok, naka waa Kajoor yëpp?
Sant Yàlla, macha Allah, ñëpp a ngi fi.
Jërëjëf.
Tey xam naa di fàttali sunu maire rek, muy monsieur Aymérou Gningue. Honorable député.
Waaw.
Fi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam si mooy Cekkeen Seck. Ndax parce que dañu seetlu que ni maanaam Cekkeen, dëkk yi ko bëree bëri, macha Allah, am nañ courant. Te moom booba léegi daal dañ ko jéggi, amagul courant. Donte sax ñoo ngi am ay dig ci moom, ñu koy dig. Waaye ñoo ngi koy fàttali daal balay élection yi daal.
Da ngeen koy soññ rek.
Dañ koy soññiwaat ni maanaam bala ñuy dem ci vote bi, élection yi locales yi ñu jëm. Bëgg nañ Cekkeen Seck, dëkk boobu mu indi fa courant. Parce que wax dëgg Yàlla
Cekkeen dëkk bi nu mu tudd nga ne Cekkeen Seck?
Cekkeen Seck la tudd. Mi ngi bokk ci commune bu mel, mi ngi bokk ci commune bu Mérina Dakhar. Ay miir ñu ngi mooy suñu maire. Waaw, Mérina Dakhar.
Waaw.
Waaw, parce que li tax ñu koy soññi que ni maanaam boo xoolee maanaam ñeenti xible yi koy wër yëpp ci Cekkeen Seck, wax dëgg Yàlla, ñeenti xible yëpp am nañ courant, parce que dëkk yi ko wër am nañ courant. Am na ci yenn ci dëkk yoom si ma jigéen na ko même pas 1 kilomètre yi, 1 kilomètre tuuti, yëpp am nañ courant, parce que foofu rek moo fi ñu cundum. Te foofu dañoo am problème bu mu si maanaam ñàkk sécurité moo fa am, parce que sàccu jur gi. Ngeen baal, parce que foofu noonu mënoo xëy ay weer woo xam si ni déggoo fa te ñu jël fa juru jàmbur.
Naa ne day comme suba la journée nationale de l'élevage moom, sàccum jur gi faw ñu waxtaanee ko te jéem a wut ci pexe.
Ah, en tout cas ñun moom
Métti na ci dëkku kaw yi de. Tey rek ci journal bi rek am na waa Mban ñu ngi koy joytu.
Métti na trop, mais rawatina ñuy dëkk département bu Tivaouane moom. Ñun 18 communes yi nekk foofu moom, wax dëgg Yàlla.
Moom kay daanaka fu ne la. Boo demoon Saalum it ñu jooy la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ci tamit solution ba léegi amagul, parce que ñoom boo leen jàppee nga gis leen tuuti ñu génnaat. Te ñoom dañuy armé wu ca koo ci xusi tamit, koo ci xusi boo ko laalee. Après nga amaat yoon dal sa kaw. Kon daal ay miiru ñu ngi dañ koy fàttali daal dëkk boobu Cekkeen Seck, maanaam mu bàyyi ñu xel bu baax.
Fallou, jërëjëf.
Parce que dañu bokk ci réew mi, waaw, ñu ngi siyaare baax.
Jërëjëf Fallou, message bi jàll na. 88 628 33 849 16 40, ngeen baal ma, foofu ngeen di jàll. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Barthélémy, Adama Dieng la, maa ngi lay nuyu.
Adama, noo def, Dieng?
Maa ngi sant bu baax, di la ziar baax Ngom.
Jërëjëf Dieng.
Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf, amiin, ñun ñëpp ñu bokk.
Kàddu gi Yàlla na fekk mboolem ku koy déglu rek ci jàmm.
Amiin, amiin.
Nga jox nuyoo waa Kajoor yëpp nag, rawatina waa commune bu Niakhène. Jëriñ jëm Moustapha Sylla.
Jërëjëf.
Barthélémy, man de antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dellu ci Kajoor. Ndax Kajoor dafa existé lu yàgg depuis 1649 ba nëgë ni Kajoor mi ngi existé. Te ba nëgë ni lu bare dafa war a am, ba nëgë ni amagu ko. Moo tax ma di ko fàttali président Macky Sall rek. Ci équité sociale bi nga xamante ni moom la bëgg ci réew fexe ba li waa Dakar di am, waa Thiès di ko am, waa àll bi di ko am. Ñu mën a góorgóorlu ba waa Kajoor man ko am, muy ay outil de production.
Na ci boole Kajoor.
Waaw, ci boori Kajoor, waaw. Di ko fàttali télé bi nga xamante ni moo jógee Ngaay jëm Touba. Télé bi yàqu gi foo ko takk wees na ko. Di ko jaajëfal nag bu baax ci télé bi jógee Mbaba Garal jëm Ngaay, te comme liggéey bi tàmbali waat na. Te dañ daan dugg ci antenne bi di ko wax, kon vraiment wane nañu li ñu doon wax.
Président de la République mi ngi koy déglu. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu. Ba loolu jàllee, ñu ko interpellé ci wàllu sécurité, ndax kenn ku ne xam ne Kajoor dafa am problème insécurité. Semaine bii passé, 4x4 mi ngi foofu di lëmbe ci commune bu Ngadiou, dëkk bu ñuy wax Tekkiwu nag. Et puis Ndonga ak dëkk yooyu yëpp, dëkk ak ba ci Ndande, dem nañu fa ba agressé fa ay nit, jël fa xaalis bu bëree bëri. Loolu nag, fi may woo président Macky Sall mooy ci politique de sécurité bi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu fexe ba 557 collectivités locales yi am Sénégal yëpp, benn bu ñu nekk maanaam benn brigade de sapeur, du brigade de gendarmerie. Bu ñu ko defee daal dina am solo, parce que Kajoor daal, wax dëgg Yàlla, insuffisance dafa nekk ci wàllu sécurité moom, ci wàllu takk der dafa jéggi dayoo, ndax jàpp naa ne boo jëlee brigade bu Ngaye bu ak bu Kébémer, ñaar yooyu li ñu couvrir, daanaka li ñu couvrir ëpp na cinq collectivités locales. Te loolu yaakaar naa am na insuffisance bu baax a baax a baax. Kon daal foofu lañ koy wax rek, di gën a ba di ko wax rek mu gën a bàyyi xel département Mbacké, ndax dëkk Mbacké 14 communes la. Mais ba dëgg da cee bari ay communes yoo xamante ni amaguñ dara, du ndox, du courant, du dara la def. Ay tali yu bari ci département bi te amagu ko. Kon ñu ko wax mu gën ko bàyyi xel baax. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Adama Dieng, jërëjëf. Daanaka doléance yi fi njëkk a jóg mooy bokk na ci wàllum yoon. Yoon effectivement lu am solo la pour développement, wàllum kaaraange également, sécurité askan wi ak seen i moomeel lu am solo la ci réew. Su ko defee ku nekk mën a sàmm la nga te la nga yore. Bokk baax na ci autorités yi taxaw ci loolee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Ablaye Cissé.
Ablaye Cissé.
Poste Thiaroye, dëkk Saloum.
Ablaye Cissé, Cissé, noo def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf waay Cissé, waaw.
Alhamdulilah.
Acca, ñu ngi lay déglu.
Bon, ñun dama bëgg wax ci sama commune bi.
Commune bi nu mu tudd?
Njuñik, nekk Kaffrine.
Njuñik.
Waaw.
Njuñik wala Joñik?
Njoñik, Joñik.
Joñik.
Waaw.
Waaw.
Commune boo xam ne 51 village la. Te ñetti dëkk rek ñoo am courant. Yoon moom waxi noppi moom. Man su may dem Saloum, jógee Dakar dem Mbirkilaan sax. Diggante Mbirkilaan ak Dakar moom du ma ci xalaat dara, mais boo àggee Mbirkilaan.
Pour nga romb rek problème la.
Pour nga romb rek problème la, raaraan boo xamante ni kenn xamu raaraan la. Te am na ay autorités yoo xam ne fa lañ dëkk, fa la ñuy jaar bu ñuy dem seen village.
Xam nañ yoon ba na mu mel.
Aliou Sow xam na ko. Maître Laïty Ndiaye xam na ko, fa la dëkk. Ak Abdoulaye Sidi Sow moom côté boobu la dëkk, ndax ñëw na ko bu yàgg. Yoon bi yàgg na trop, nawet jéggim siraal la. Pour nga évacuer kii rek, malade rek problème la. Te élection yi ñëw nag, ñun moom mosuñee dëddu état. Élection yi ñëw, état la ñuy ànd. Mais war nañu góorgóorlu ba defaral ñu yoon boobu. Yoon boobu rek mooy tawat village fii bi yëpp, commune bi yëpp. Yoon bi mu ngi jógee Mbirkilaan jëm ba Maabo, jëm ba Porokhane. Waaw, yoon boobu nañu si dimbale. Incha Allah.
Jërëjëf. Dafa rejoindre li may wax léegi, daanaka ñaxtu yi wàllu yoon bokk na ci ak sécurité. Loolee lu am solo la. 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Ay salaam, Barthélémy Ngom.
Waaw, kooku?
Ñu lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Yëmbal.
Ah.
Yëmbal, Moustapha Diop Yëmbal.
Moustapha Diop Yëmbal. Moustapha, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, naka coono yi?
Jërëjëf Diop, waaw.
Ça va?
Ça va, sant Yàlla.
Man li may wax ci mooy président. Poste premier ministre li mu indiwaat. Xam nga, le président Macky Sall, c'est un capitaine de bateau qui ne sait pas où se trouve son port.
Moustapha, doo wàññi tuuti rajo bi nga dendal noonu? Parce que day larsen quoi, waaw.
Le président, c'est un président, c'est un capitaine de bateau bu xamul fan la portam ne. Moo tax moi je suis un peu inquiet sur l'avenir du Sénégal. Parce que il y a 2 ans ou 2 ans et demi, président à son initiative seul, sans concerter les membres de la coalition Benno Bokk Yaakaar, jëlee na fi poste premier ministre. Dégg nga koroog El Hadj Diouf ne y avait 60 chefs de parti. Mais yaa que moom ak Souleymane Ndéné ñoo ne non. Mais réew bu demee ba toll foofu, Barthélémy, mais on doit se poser des questions. Man, la question que je me pose mooy: où va le Sénégal? Waaw, bu fekkente ne 2 ans et demi yëpp, l'initiative de celui qui est en charge le destin de tout un pays se bloque, parce que li mu def nii bu dul reculade lan la. Omar Gueye na xool Yàlla, le ministre des collectivités locales na xool tëraayu bàmmeelam. Li mu wax ci suba ci rajo bi, am na loo xam ne as gor du ko wax. Macky moo amoon initiative bi, bloqué wu na moom, lan la koy justifier?
Parce que bu fekkoonte ne président li mu jëloon baax na, 2 ans et demi, est-ce que dina si revenir? Non, je me pose cette question. Bu fekkoonte ne président initiative bi mu jël sans au préalable discuter avec les membres de sa coalition, mu woo leen ci une réunion d'information, y a que l'ancien premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye ak le ministre El Hadji Diouf qui ont dit non. Ce qui veut dire que ki ñu jox suñu réew mi ak ñi ko wër si guuta lañ jëmee réew mi.
Ñaan loolu de ñaanuñ ko Yàlla.
Li may terminer ci par rapport ak.
Waaw, ci lu gaaw rek, waaw.
Jàmm bi ñuy woote ci réew mi. Moi, je suis pour viscéralement pour la paix. Mais contexte politique bi ñu toll, Macky Sall ak ñi mu àndal, bu ñu bëggee paix, xam nga nan la ñuy def? Ñu nekk ci opposition bi comme Ousmane Sonko, Barthélémy Dias et autres, nañ leen bàyyi ñu def seen politique. Macky ak ñi mu àndal moo mënu réew mi. Le Sénégal n'est pas un bien appartient bu boo xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko moom.
Ñëpp a ci bokk yem.
Je condamne toute forme nag de violence.
Ñëpp a ci bokk yem.
Waaw, je condamne toute forme de violence. Mais Ousmane Sonko est un jeune qui a des ambitions pour le pays. Macky moomu réew mi, ñi mu àndal moomu réew mi. Nanu bàyyi Ousmane Sonko mu def politique am, nanu bàyyi Barthélémy Dias mu def politique am. Bu ëllëgee koo xamante ne gañe nga mairie Dakar, nga dem ñi nga xam ne ñoom ñooy opposé wu dem ci opposition bi. Mais ndëgg sërëx yi ñuy tërëx waa religieux yooyu woote dem toog ak ñoom Ousmane Sonko.
D'accord.
Nanu wax Macky Sall ne que.
Waaw, ci lu gaaw, Moustapha.
Réew mi, bu si Macky bëggee jàmm, nay doxal jàmm.
D'accord.
Président mënul woote safaanu jàmm ba pare bëgg am jàmm.
D'accord.
Je suis tout à fait d'accord avec Sonko, ah. Je suis entièrement d'accord avec lui.
D'accord.
Personne ne prône la violence. Mais le Sénégal n'est pas un bien appartenant à Benno Bokk Yaakaar ni à la famille Faye Sall.
D'accord.
Ça nous appartient à nous tous.
Absolument.
Donc il a un mandat, qu'il gère son mandat. En 2024, il part et laisse nos pays en paix. Notre pays en paix.
Jërëjëf, jërëjëf Moustapha. Jërëjëf Moustapha. 88 628 33 849 16 40. Xam naa ne soppite téléphone bi sax man mii mujj ñaar ci sonn. 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Battene ko nu mbede jam waay.
Waaw, mbede jam, jam soom.
Nan mbi koy?
In way meen rek, gidma Roog.
Mamadou Diagne.
Mamadou Diagne.
Dakar mo xoyta.
Ah, Dakar, waaw, Diagne, aca.
Yéen a ngi ci jàmm, ah?
Ñu ngi sant Yàlla, Diagne.
Waaw, man nag dafa boogoon arrière tuuti ci gannaaw. Parce que dafa am yoo xam ne fi déggoon temps yii yàggul seen rajo bi. Ñu ne ay victimes Total ñoo xam ne dañu yàq seen i liggéeyukaay. Tolloo nañ ci 500 wala 400 et poussière.
400 et quelques.
Voilà. Ñu ne daal dañu ci ay jafe-jafe, dañu laaj nguur gi ñu jàppale leen. Loolu nag xaw maa jaaxal. Parce que dama yaakaaroon ni victime yëpp war nañ toog seet ñan lañ xalaat ni ñi def lii, ñu porte leen plainte. Waaw, man loolu laa jàpp.
Pour identifier ñi leen yàqal daal.
Waaw, ak ñi ak commanditaires yi. Parce que gis nañ seen benn moromu rajo ak télévision boo xam ne bokk nañu commanditaires yi. Parce que moom àndoon ak xale yi naan taal leen, seet leen yëfu français ngeen yàq ko. Ñëpp di dëgg. Mën naa caa jaar ma ko doon waxee. Am na kenn koo xam ne aussi mooy incarné France Dégage. Bi affaire bi amee dañ ko.
Non, Diagne.
Waaw.
Dëgg neex Yàlla nag, moom du ma la mën a bàyyi nga jël antenne bi di citer ay nit di accuser.
Du ma tudd kenn nag.
Voilà, non, mais am na loo xamante ne boo ko waxee rek xelu nit ñi effectivement dafay am ci lu mu jëm wala ci ku mu jëm. Donc wax dëgg neex Yàlla, pour des raisons professionnelles, Mën nga wax ci situation liggéeykat yooyu ak cri du cœur bi nga xamante ne ñu ngi koy lancé autorités yi, te bañ a orienté débat bi ci koo xamante ne peut-être du la mën a tontu ci daar daar wala boog nekku fi pour tontu.
Waaw. Bàyyil ma dem, damaa ko ne comme président de la République moo njiitu ñëpp te ñu ngi orienté waa ji doon génn léegi mu ngi koy tudd, damaa ko ne war nañ mën a tudd ñeneen te duñ tudd seen tudd, te moom mu ngi ko tudd directement. Man nag tudd ma tudd kenn sax. Pour man nag war loolu war naa mën a nekk. Mais comme président mën nañu ko wax dara, mais kenn mënuñu ko wax dara aussi, ma comprendre moom loolu quoi, mais mën naa continuer. La ma bëgg wax mooy kon dañoo gis yàggul dara benn entreprise bu taxaw ne affaire impôt am. Am ñu fa taxaw ne dañoo war de sauver travailleurs yi nekk foofu. Waaw, léegi travailleurs yi nekk foofu, ñoom Fra, ñoom Total, ñoom Orange Money, ñoom Auchan, mais ñoo ko nekk doon ay travailleurs, ñoo wax ay citoyens lañ ci réew mi. Biñ leen yàqale seen yëpp, ñooñu fu ñu nekkoon? Am benn waa joo xam ne moom mu ngi yor rajo ak télévision, entreprise am di liggéey ne du fay ñi nga xam ne fii Sénégal amul jaay gerte caaf, amul jaaykatu jën, amul maire yi nga xam ne.
Diagne, je suis obligé ma interrompre la parce que man aussi, man en toute responsabilité, am na yoo xamante ne mënu ma ko nangu ci antenne bi. Je suis désolé, Diagne.
Donc am na yoo xam ne mënuma ko nangu. Je pensais que da ngay focaliser wu ci la situation des 400 travailleurs des hydrocarbures yi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci chômage jamono ji, te la ko waral mooy li fi xewoon ci weeru mars. Donc am na yoo xamante ni tamit bu ñu bëggee orienté foofu débat bi rek, kooku man en toute responsabilité du ma ko nangu. Abdou Thiam, boo amee kenn, jox ma kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. Waaw, kon nag waxtu wi jeex na, ñuy jéggalu mbokk yi, jéggalu également ñi nga xamante ni ñoo bëggoon a yegsi te jotuñoo yegsi. Tey serveur bi dafa am problème, moo tax ñu doon jaaree ci 33 849 16 40. Gërëm ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci la leen a yëkkati woon. Mébét yi nag bari na fi, njàmbat li bari na fi, ñëpp nag ñu koy yaakaaree autorités yi ngir ñu dimbali leen ci. Bokk na ci wàllum yoon, surtout yoon yi war a lëkkale gox yeeg goxaat yi, ndaxte lu am solo la. Bu yoon amee rek, développement day yomb, ndaxte jóg dem fi nga bëgg a dem, lijjante la nga war a lijjante ci lu gaaw, loolu dara gënu ko am solo. Wax bokk na ci it wàllum sécurité, surtout kaaraange gi, ndaxte sàmm nit ñi ak seen i moomeel également lu am solo la. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Ci kàddu gi Barthélémy Ngam la woon, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digitalisation bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, sàkku ñaan ci ñëpp, ñaan Yàlla mu may ñu kendal ak jàmm.